Man dàngu laa julli dàngu. Mais bi ma jógee sama kër ba dem dàngu, gisuma ko rey ci mbedd mi, ñëpp si kaw terrasse lañu rey, ndax rus nañu génn seen xar.
Yaa ngi général.
Man maa la wax ni man maa la ko wax man, pour te dire, yow xam nga wax yéen wax ngeen ba wax xaru 40 000. Ana 40 000? Ana xaru 40 000?
C'est-à-dire yow yaay wax.
Non, ana xaru 40 000?
Yaay jox kan moo waxoon xar?
Omar, baal ko.
Ministre moo ko.
Yaay joxe say affirmation.
Ministre bee ko wax quand même.
Mais ministre ko wax.
Moom ngeen jàpp.
Non, yow xam nga.
Boobu moom ministre bee ko wax moom.
Ministre bee ko wax nag. Mabs moo ko wax.
Xaru 40 000 am na.
Nuyool rek nuyool.
Man nag Sénégal ba mu daj nag, Sénégal ba mu daj nag, maa ngi xool di laaj. Mais damay nuyoo nii de. Non, damay nuyoo de.
Waaye nuyoo dafa saf trop. Waaye da ngeen ko escanté ci nuyoo bi te débat bi commencé.
Waaw, léegi may leen ma, waaw, léegi may leen ma ma nuyoo bokk. Waaw, may leen ma ma nuyoo bokk. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, man ministre Mabouba Diagne, Mabouba lay nuyu parce que daf ñu ne woon xaru 40 000 te gisuma xaru 40 000, gisuma ku jënd xaru 40 000. Wër naa daral yëpp, gisuma xar bu jar 40 000, gisuma ku ne jënd naa xaru 40 000, te TFM la ko toog wax ko nag en direct. Mu ne
Yëpp xar yu tilim yi ngay gis moo yor ndaw yu tuuti yooyu ngay gis, boo si demee 130 000 lañ lay wax, dañuy waxaale wala 140.
Non, maa gis camion bu gaare kay, mu ne xar boo yëkkati 130 000 la démarré.
Waaw, te xool xar.
Boo yëkkati 130 000 la démarré, te man boo ma ko jaayoon du ma ko tabaske. Donc voilà, gis nañ ñu si doon wax sax, am na suñu benn xarit Cheikh Saad Bouh Kébé boo xam ne def na ci benn vidéo expliqué ci lu bëri. Parce que xëy na am na yenn communication yoo xam ne dafa tiital nit ñi ci ministre, de la part du ministre. Parce que boo toogee 2 jours avant la tabaski nga ne lu fi ñëw si xar musu fee ñëw. Xëy na nit ñi bu boobaa bu ñu bëggoon indi sax dañuy bàyyi, te xëy na loolu mooy indi rupture bi, après mu am ay difficultés. C'est vrai que xar bu lamboon les bu desoon ba tuuru, les gens auraient kii, mieux vaut mu des ñu delloo ko que ñu ne manqué na quand même. Voilà, les gens préfèrent mu des que mu ne manqué na. Or que ren ji nag dafa manqué. Maintenant nag ñu ngi xaar nag que déwén xëy na ñu jëlaat yeneen matukaay pour ñu mën a am xar yu doy et tout. Loolu mooy nuyoo bi ci moom.
D'accord.
Nuyoo bi nag si waa Vélingara ne.
Dóor rek ngay def.
Waaw, il faut ñooñ du ma leen dóor, ñooñ dama leen di pommade. Di leen nuyu bu baax, rawatina sama copain Makhtar. Waaw, Makhtar Sine, c'est un ami, c'est un enseignant. Dañoo yàgg di bëgg ku leen plaidel, rawatina lu ñu tuddee les enseignants décisionnaires, parce que ñoom dañoo am ay quelques difficultés. Waaw, ñoom ñu ngi koy wax di ko kaas, ñu ngi ñu siy woo, soññu nañ ñu si.